Mbokk yi, abonné leen ci Asrar TV. Asrar TV ngi noonu, askan wi ko moom. Mbokk yi, abonné leen ci Asrar TV.
Xibaaru tàggat yaram.
Cheikh Ba.
Tàggat yaram la ñuy soobu wax ci mbirum Sadio Mané. Sadio Mané moomee kon jàpp leen ne 3 at la signé ni ki démb ca Bayern. Bayern, ñu fàttali leen ne mooy équipe bu nekk ca Allemagne, championnat ba ren jii sax moom moo jëlaat championnat bi foofu. Kon Sadio Mané ni ki démb la xaatim 3 at yoo xam ne nii 2022, 2023, 2024, 2025 la ko fas yéene def foofu. Bu dee nag dossard muy numéro ba muy jël ba léegi xamee su ko, waaye xibaar yu ñu dégg ci waa RFM bokk ci Leroy Sané moomu nga xam ne nii moo yor dossard 10 bi. Papam nag yëkkati na ay kaddu, la mu xamle mooy njort na ne Sadio bu bëggee numéro 10 bi insisté ci doom ji, du jàpp ne problème la pour mu bàyyee ko numéro 10 boobu, ndaxte équipe nationale Sénégal Sadio 10 lay sol. Équipe bu Liverpool ba mu jógee it numéro 10 la fa daan sol. Loolee kon moom it des na ko waxtaanee ci yeneen jotaay. Ñu wax ci leneen jëm ci li nga xam ne nii mooy Ismaïla Sarr, moom attaquant bu Sénégal boobu nekk ca Watford. Ismaïla Sarr, xam ngeen ne équipe ba mu nekk di Watford dafa wàcc ci deuxième division ca Angleterre. Ma nga woon ca diwaanu Ndar Géej ga mu fekk baax nag, ci ndaje moo xam ne ni dañ ko fa doon amal. Fa la yëkkatee ay kàddu nag, xam le ne la ko war ma nga ca fi mu ne nii, ma nga desandeegum foofee ca Watford ga nga xam ne ni dañoo wàcc, waaye équipe yu bari soxla nañ ko. Ma ngay xool ba xam lu mu ciy def. Bu dee day des ca Watford it dafay des, bu fa waree jóge it dana fa jóge. Lu ni mel kon des na ko topp moom it ci yeneen jotaay. Ñu wax ci football national 1 poule B, ndar kepp nañu ko niki démb ak 19e journée bi. Jongante ba ca mujjoon kon niki démb la, Askas moo doon laale ak waa Don Bosco ca stade Alboury Ndiaye lañ ko doon amale. Askas kon moom mujj gagné 2 bal ci 1. Jàpp leen kon yeneen résultat yi nga xam ne ni moo am ci 19e journée googu. Olympique de Ziguinchor dafa match nul digganteem ak AS Kolda, 0 bi partout. Loolu ca stade Aline Sitoé Diatta ca Ziguinchor lañ ko doon amale. US Rail dafa gagné EG Fatick 2 bal ci 1. Étoile Lusitana ak Kayor Foot ci stade Ibrahima Boye 0 bi partout la ñu def, kenn dugalul sa morom dara. HLM bu Ndakaaru moom daa dalal waa RS Yoff, gagné leen 3 bal ci 0 ci stade Alassane Djigo ca Pikine lañ ko doon amalee. Université moom dafa doon daale ak waa Daaru Salaam, kenn ku nekkoon benn bal nga dugal sa kangi morom ca stade Mawade Wade lañ ko doon amale. Lii moo farata woon ci tàggat yaram yi.
Xibaaru tàggat yaram.
Mbokk yi, abonné leen ci Asrar TV. Asrar TV ngi noonu, askan wi ko moom. Mbokk yi, abonné leen ci Asrar TV.